Papa Ngagne Ndiaye.
Ni ñu ko waxee mbokk yi ci bopp bi, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi, tàmbale ko ak réew mi nag daal di tàbbiwaat ci geneenu gute goo xam ni Covid 19 bi moo ñu ko fas yéene yóbbee. Lu toll ci 400 doomi aadama joggi nañu boobu feebar. Loolu nag mel ni dañu delluwaat ca weeru août gële nga xam ni moom la ñu génn, te njortoon nañu ne sax lu ni mel tàggoo woon nañu ak moom. Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, wax na itam lu jëm ci niki tey ji jàngoro ji fi mu toll ci biir réew mi. 127 daanaka feebar bi dal na leen, ñaar ñàkk nañ ci seen bakkan. Lu ci gën a leer dañ ciy ànd ak moom jëwriñ ji.
Mais ay bés yële passé, ñu seetlu ne mbir mi mu ngi jógaat, parce que semaine bi ñu weesu am nañ si 416. Benn semaine boobu rek ñu méngale ko ak weeru août bale passé. Loolu mooy wane ne situation bi mu ngi yéeg bu baax. Si 1392 test yi ñu def, 127 am nañ si jàngoro ji. Loolu nag mooy dikk ne 100 boo jël, 9 yi am nañ ko. Muy situation bu bees boo xamante ne gëj nañ ko am lool. Si lim boobu, 64 yi ay cas contact la yu ñu suivre suñu service. Benn cas newu si cas importé bu jóge bitim réew. 63 yi ay cas communautaire lañ. Ñu war a tas cas communautaire yooyu. Ñi si am juróom benn cas mooy Fatick ak Richard Toll. Ñi si am juróomi cas mooy Dakar Plateau. Ñi am ñeenti cas mooy Fann Bel-Air ak Ouest Foire. Ñi si am ñetti cas mooy Almadies, Mermoz ak Saint-Louis. Ñi am ñaari cas mooy Kaolack, Mamel, Médina, Ngor, Ouakam, Pikine. Ñi am benn cas nag mooy Amitié 2, Cité Keur Gorgui, Dahra, Jaxaaw, Guédiawaye, HLM Grand Médine, HLM Grand Yoff, Kébémer, Liberté 6, Louga, Ñaari Tali, Sacré-Cœur, Sangalkam, Touba, Yaraax, Yoff. 65 patient wér nañ. Am nañu 14 cas grave actuellement suñu hôpitaux yi. Ñaari nit génn nañ àddina bésu tey bi. Ñuy wax ne ba mbas mi démarré ba léegi, Sénégal am na 10,006 893 cas. Mën nañu wax ne fi ñuy wax ak yéen, 532 patient ñoo nekk ci hôpitaux yu leen di faj.
Ca Fatick googu, jëwriñ ji xam le ni lu toll ci 19 ci ay cas am na fa. Loolu tax na ba ki nga xam ne mooy maire dëkk ba di Matar Ba, moom sàkku na ci askan wi ñu gën a takku, jëfe digal yi nga xam ni waa kër docteur yi joxe nañ ko. Aminata Goudiaby lañ ci àndal ci ay leeral.
Ku nekk sol sa masque, muur sa bakkan, muur sa gémmiñ, te xam ne mbas mi mu ngi fi, feebar bi mu ngi fi, te mu ngi def ay ci dëkk bi nga xam ne mooy Fatick. Bi muy njëkk a ñëw, ci juróom-ñeenti cas rek la ñëwoon. Tey romb na 20 cas ak ñett. Nit ñaa ngi ci kër yi feebar, nit ñaa ngi nëbb feebar yi. Kenn nit ñi dañuy joxe loxo Fatick. Ça, c'est inacceptable. Il faudrait que nit ñi xam ne mbiri wërgu yaram farata la ci ku ne. Dañu war jël suñu matuwaay, di raxasu, di dandante, bàyyi xew yi. Xew yi lañ war a bàyyi. Moo tax ñu ngi ñaan yéen journalistes yi ngeen jàppale ñu ci mbir yi, parce que lii di ñëw nii, bu ñu seetaanee kenn du ko attan. Il faut nit ñi xam ne te ku ci sa bopp di métteeti, nga mel ni da nga soj wala da nga am grippe, bu fi nekk naan dama grippe, demal ñu xool la ndax yëf yi la wala du, parce que yëf yi ni muy gën di yàgg ak yow di la yàq, di def lu mu warta def ci sa yaram. Kon ñu ngi ñaan waa Fatick yëpp na nit ñi takk seen masque yi te di raxasu, te xam ne mbas mi jógewu fi, te feebar la boo xamante day lore, te ku loru Fatick benn kër la boo xamante ne naqar bu fi am ñëpp a koy bokk. Tailleur yi def nañ ay masque jox ko nit ñi, joxe nañ saabu, joxe nañ liquide, lu ne def nañu ko. Kon waruñoo bàyyi ne ko, dañu war a continuer xeex bi.
Ci wàllu woowu sax, muy geneen cong gi ñuy ragal, mu mel ni dañ cee tàbbi. Loolu nag ndax dana mel na woon, maanaam gën a mitti ci askan wi? Ñu ci seen xam-xam màcc àddu nañu ci, am na ci ay leeral yu ñu dénk Awa Mbaye, ñu teewlu.
Sénégal, expérience bi mu am ci première vague bi dina ko jariñ lu bari, ba tax docteur Mouhamadou Ly, xam-xamam màcc ci wàllum santé publique, gis ne deuxième vague bi mooy gën a woyof.
Bon, yaakaar nañ ne dina gën a oyof ndaxte nit ñi.
Pratiquement coefficient rek la, ndax para mun nga ko considérer comme parapharmacie. Day am benn coefficient rek buñ ciy teg, te pharmacie yëpp noonu la ñuy liggéeyee. Donc yokk beeg wàññi bi, souvent ci fournisseur bi, si ni ñu koy amee lay dépendre quoi.
Njëg li nag, donte ci pharmacie ñu ngi koy jaayee 40 dërëm, ba tey jafe na ci ñi nga xamante ne ñoo koy jënd di ko jaayaat ngir ñu daal di koy mën a yokk. Loolee Serigne Modou di ñu ko xamle, ñu ngi ko fekk fu sorewul dara ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Parce que ñu ngi doon jëndee 2000, 2500, fi mu toll nii ñu ngi ko jëndee ñun 3500, di ko jaayee 200 ou bien 100 francs, ndaxte fi mu toll nii client boo ne 200 mu ne la masque yi dafa cher. 3500 lañ ko jëndee fi mu toll nii, waaw, di ko jaayee 100 francs.
Paquetu masque bi nga xam ne 50 lay def, ñu koy jaayee lu tolloog 3500 jàpp 3250. Ñu ci bari nag dañuy mujj di jënd di jaayaat, donte léeg-léeg ñu daal ci perte.
Instant yi nii yow doo ko mën a jaayee waat benn 200, il faut benn 100 franc moom nga koy mën di jaayee. Moo tax man ma jaay bii mi ngi ma ko jaayee 3100 franc, moom la ma ko jaayee, ma koy jaayee benn bu ne 100 franc moom laa koy jaayee. Ah waaw, moom na xam naa, parce que affaire bi moom daanaka liñ ciy dàq du bari, du amul solo. Tey xam nga toogaay bi moom mu mënul nekk.
Dogal yu yees yi ak takku masque goo xam ne forcé la, njëg li mu ngi yokk ci yenn gox-goxaan yi ak ci ñenn ñi nga xam ne fa lañ koy jëndee, suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dajel.
Ñu des ci li nga xam ne moo di mbas mi ba tey, ndax xam ngeen ni dogal tukkee na ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi. Waaye lu ko jiitu sax, ñu wax ci li nga xam ne moom mooy mbas mi ak dogal yooyu nga xam ni kon jëwriñ ji jël na ko. Naka la ñuy def nag ba mën a feetu? Ndax ku wax feet, ku wax weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy weeru décembre, di nga wax feetu Noël, te ku wax Noël tam di nga wax suñu mbokk chrétien yi, te ñoom baaxoo woon nañu di dem église di def seeni fête. Naka lañ koy amale nag ak dogal yi nga xam ne jëwriñ ji jël na ko? Tax na ñu defal leen ci reportage ca Médina, Nafissatou Sylla moo ko def, ñu teewlu.
Semaine bii nii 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 nii.
Fii ci Médina, ci rue 22, kër gile ñi sant Mendy ñu ngi mer ba tey ci lu aju ci dogal yi nga xamante ne ministère de l'Intérieur tegandi na ko jamono ji. Lu soxal nag feetu Noël yi ñuy dëgmal, xel xalaatul benn yoon sax ñu teg ko ci suuf. Tatu Mendy.
Mais ba fi ñu toll ni temba moom, normalement waruñu ko tere, parce que ñun déjà bi ñu ubbee église bi yàggul, ça fait juste un mois, bëriwul. Xanaa nag ñu fete, mënuñu comprendre. Korité defe naa nit ñi fete nañ ko, cas yi augmenté wul, mu egg si Noël tam ñu bëgg augmenté cas yi. Ñun tam benn instant dafay mel ni injuste.
Thérèse di maamam, toll ci lu jege 70 at, ni sëtam gile ni faw ñu feete Noël.
Amuñu lu ñu am loolu suñu feet, mais yépp ñu ne feebar la, ñu gëm ñu ne léegi nañu bàyyi Tabaski jot ñu def ko, kaay wàññee ko. Kanaa ñun bokkuñu ci dëkk bi wala duñu dañuy laajte, nañu am respect itam. Bët bu ruusul day toj. Macky Sall bët bu ruusul rek day toj.
Jean ni mooma comprendrewul ba tey lan moo tax.
Il y a 2 jours xam nga 3 jours, ñoom seen anniversaire fi leen gis ñuy xëccoo gâteau, te loolu rassemblement la. Ñu laa gis fi Macky Sall dafay tournée économique, yooyu yëpp ci biir Covid bi la. Pourquoi ñu bëgg a xaar ba nga xam ne nawet yi jot kii ak yooyu dañuy préparer ñu laa kii nit ñi dañoo sonn moom moo nañu vivre ak virus, nañu vivre ak virus bi.
Evelyne Sagna itamit ci koñ bi la dëkk, moom bokk taxawaay ak ñi sant Mendy. Fi ñu toll ni sax, lépp lu wax ci feetu Noël ci koppar génne na ko ba noppi.
La de jënd nañu lépp, jënd nañu mbaam neex nooy nepp, foo ko mariné xam ne bii yàppu mbaam la. Jënd nañu champagne yeeg boisson yeeg et autres, c'est déjà programmé. Même pour suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, dañu jënd ginaar à part, parce que loolu la ñu xam ñun. Suñu esprit de partage bi, loolu mooy esprit sénégalais, esprit du partage, en plus esprit de Noël. Dara lu ñu mën a tere fête ren.
Communauté catholique bi yépp nag taxaw nañu temm ngir daal di feete, ngir daal di màggal juddub Yeesu Krista. Waaye comme njaboot yi lee Mendy wala Sagna, buñ ko dee amal dinañ ko def ci respecté bu baax bépp mesure barrière.
Ci mbas mi la ñuy des ba tey, ni ñu leen ko waxee woon, benn ponk la ci xibaar yi digg njolloor gi, lu aju ci ñaareelu cong gi nga xam ne nag ñi ngi koy njoxt ci biir réew mi. Tax na ba jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi moom jël ay dogal. Ci dogal yooyu nag bokk na ci tere lépp loo xam ne ndaje la, moo xam ci yenn bërëb yi la, moo xam bërëb bu ne yàmbalang la, boo xam ni bërëb public la mbaa boo xam ni bërëb privé la, ak yeneen yoo xam ni itam dañu koy amal yenn ndaje yi. Loolu nag laaj bi mooy ndax dinañu fexe ba matale maanaam ndigal li nga xam ni jëwriñ ji joxe na ko, ndax dinañ sàmmonte ak moom? Tontu bi dañ ciy ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Question la boo xamante ni boo moyul dina delsi bu baax a baax gannaaw mesure yi ministère de l'Intérieur jël ci wàllu xeex coronavirus bi. Am na nag loo xamante ni dafa mel ni ay incohérence la, daanaka interdire lii nangul la ci loo xamante ni daanaka dañoo nuroo. Par exemple, boo jëlee te yii lépp luy rassemblement public dañ ko aaye, interdire ko, waaye boo xoolee bu baax commerce yi, foo xamante ni jënd ak jaay war na fa am, dañ ko ba autorisé ko. Dañuy continuer kon di jaay ak jënd ci marché yi, dañuy dem julli ci mosquée yi wala sa ci église yi. Moo tax même bu fekkee ni am na port de masque, lan mooy différence diggante rassemblement bi am ci place de l'Obélisque jour réveillon fête 31 ak jour de marché bi am HLM veillée fête. Naka noonu itam l'école yi, rassemblement bi fay am gannaaw rentrée des classes. Ku nekk xam na foofu nag bërëb yooyu ci l'école yi, lu bon bon am nañ ci 4 millions élèves yoo xamante dañuy jóge ci kër yi dem ci l'école yi, jóge ci l'école yi delluwaat ci kër yi. Naka noonu ci université yi ak campus yi wala sa amphithéâtre yi. Communiqué ministère de l'Intérieur bi leeralul dara ci wàllu woowule. Naka noonu itam réveillon en famille, ndaxte dañoo interdire manifestation publique yi. Kon Noël wala 31 décembre ci famille lañ koy def. Ku nekk xam na nag Noël en famille daanaka mën na am rassemblement. Ci loolu nag, à partir de quel nombre lañ mën a jàpp ni rassemblement am na? Loolu tamit problème la.
Ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci wàllu caada, muy acteur culturel yi, ñoom itam am nañ ci jaaxle ba tax sax dañuy sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba baal leen mbaa ñu may leen sax ñu mën a amal seen i yëngu-yëngu, bu fekkente ni ci ab xus la mbaa ruq boo xam ni yaatuwul lool. Loolu dina tax ba seen liggéey gën a mën a daal di suqaliku. Dañ ciy ànd ak dossier bi ci Seydou Nourou Ba def.
Kuréel bu ëmb acteur yëngu ci wàllu musique nag, ñoom li ñu bëgg mooy nguur gi bàyyi leen ñu dem ci salle yu ndaw yi ngir mën a tàmbal war seen activité. Daniel Gomez moom mooy coordonnateur bu CAM.
Des acteurs des culturels ak ñoom AMS, lu ñu doon lu ñu def mooy négocier pour que en attendant que lii ñu faj, ñu mën ko faj, en attendant ñu bàyyi salle yu ndaw yi, maanaam restaurant yi ak hôtel yi. Waaw, je pense que ñun ci logique boobu la ñu nekk.
Alioune Diop, taskatu xibaar ci wàllu culture, nangu na dogal bi mu ko leeral file.
Yombaloon nañ ñu ko, ubbi woon nañu ne demaat leen, waaye gis nañu ni situation bi demee, ñëwaat daan ne arrêté waat leen. Man de, en tant que journaliste, en tant que organisateur de festival, damay xaaraat.
Lan la nguur gi proposé acteurs yi ngir ñu mën a tàmbal seen activité? Ci ab lettre bi nga xam dañ ko yónnee njiit réew mi, waa CAM di xaar ay tontu. Daniel Gomez.
Mais lu ñu war a def mooy xool plan de relance bi ñu proposé, nga xam ne dañuy indil ay solution fii ba 2025. État toog ne ñu lu mu ci xalaat la lan nag, est-ce que mu ngi ciy bàyyi xel lan la ñuy def pour ñi nga xam ne dootuñu liggéey, xamuñu ba kañ la ñuy arrêté. Loolu mooy importance.
Alioune Diop ne moom xam na bu baax a baax yëf ni mu demee na metti na, waaye nag ne faw ñëpp daal di ànd ak li daal di xew ngir moytu.
Am na ñu ko yëg nag bu méttee métti, xëy na am na ñu ko yëg plus que man ni ma ko yëgee, waaye man malgré méttit bi, malgré coono gi ci nekk, malgré li ngay toog doo def dara, man comprendre naa mesures yi, dinaa xaar, dinaa taaxirlu, vraiment dinaa xaar ba ñu newaat dem leen li liggéey yi.
Arrêté ministre bu intérieur nag dafa ñëw perturber calendrier bi nga xam ne ñenn ci artistes ak musiciens yi dañ ka tegoon ngir tàmbale yenn événement yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllu politique ak parti bi di APR. Mu mel nag coow ju jóg na fa. Ñi nga xam ne nag ñoo sosoon APR ca ndoxte ga, ñenn ci ñoom ñoo takku def benn dànk. Li ñu bëgg nag mooy xeex ñàkk yemale gi am ci seen biir parti bi. Te itam ñi ngi fëgg président Macky Sall ci mu yeewu, xam ni mi ngi juum ci ni muy doxalee parti bi. René Pierre Yehoun kilifa la ci APR, dañu déglu ay kàddoom ci RFM Matin la ko yëkkati.
APR dafa doon famille, ñoo doon dem partout dans le monde, nekk ay jeunes, ay cadres, ay saa di monter ay comité. Mais boo ñëwee de 2020, cohésion boobu moo amatul APR. Moo tax tey il faut ñu delluwaat si boobu dynamisme. Tey président dafa war a xoolaat, saytu tey nu muy amee sañ-sañ di waxtaan ay Idrissa Seck, waxtaan ak ñeneen. Tey noonu la war a xoolee dans les communes, parce que moom c'est le Sénégalais le mieux informé. Tey warul xool si ay responsable pour mu xool ko commune bi. Su nekkee responsable yooyu, ñu ko wax lu xew carrément si réalité politique yi. Dama gëm que dans un parti, le grade le plus élevé, c'est le grade de militant. Tey président Macky Sall ñoo ngi koy ñaan, mais président dafa attention, xoolal sa parti bu baax. Jeunes yi fi nekk ñu ñoo la gëm. Tey soo demoon opposition, ñu ñooy ànd ak yow, toog ak yow, nekk ak yow. Mais tey ñoo ngi koy ñaan que ñu revenir à de meilleurs sentiments, que lu tegal APR mooy ngor, dekkal ngor boobu ñu war a dekkalaat suñu parti, parce que loolu su ko defu rek vraiment dina doon loo xam ne lu doy waar. Tey suñu parti bari ay pëccëxoo. Tey parti war na am benn structure bu dëgër ni xam ne tey ñun tey suñu jënee si mbedd di kaas, dafa mel ni kër boobu, kër bi amul foo mënee waxee, foo naroon waxee tey foofu la gars yi bloqué. Parce que lu ko waral, tey soo demee au niveau de l'administration du parti, lu mel ni siège bu mag boobu noonu, tey war na mun am benn permanence, quelqu'un boo xam ne day toog am doléance yi. Su jëlee doléance yi, da koy jox le président de la République. Malheureusement tey suñu xoolee benn nit bu tudd comme René Pierre ba bu tudd comme Thia Dia ba Ibrahima Pouye, day ne kii amul parrain, amul, parce que ñun amuñu bàjjen, amuñu jaay si parti bi. Tey la mooy loolu, soo demee en Europe. Le parti mu redevienne un APR fort dans l'APR.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew yi, ñu dellu fas yéene ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, dañ koy daal di tàmbale ak Ghana. Mu mel ni la xewoon États-Unis moom moo fa xew, ndax John Dramani Mahama moom lànk na daal ni du nangu ne ñàkk na ci élection présidentielle.
Ci ab conférence de presse la ko xamle démb, moom John Dramani Mahama ne résultat yi nga xamante ne moom la commission électorale bi fësal barki démb, moom daal di ko jàppee ni ab càcc. John Dramani Mahama ne itam dana jël mesure yëpp yi nga xamante ne mooy tax mu teggi injustice boobee. Partim bi laata moom muy wax sax newoon na ni rejeté na bu yooyu résultat. Commission électorale bi li mu fësaloon ci résultat moo di Nana Akufo-Addo nekk njiitu réew jamono ji, 100 boo jël ci suffrage yi moo am 51 yu toftalas tuut. John Dramani Mahama am 47,36%.
Dañuy dem ca République démocratique bu Congo. Ka fa nekkoon jiitu Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma, jëlee nañ ko fa.
Député yi ñoo ko wote démb, jële fa Jeanine Mabunda, jege lool Joseph Kabila. 281 député ci 40 ak 84 yi ñoo teewoon foofu, 281 bi ñoom ñoo wote destitution boobee. Loolee tax nag ñuy njort ne danañ am ab beneen majorité ni ko président Félix Tshisekedi bëggee, te xamle woon ko fan yi ñu weesu ne alliance ba dox digganteem ak njiitu réew ma woon di Joseph Kabila, boobee alliance jeex na.
Dañu dem ca Sahara occidental. Mu mel ni nag kii di Donald Trump yëkkati na fa ay kàddu yu jur coow.
Jur coow ba waa Front Polisario di ñaawlu position bu l'Amérique. Ki toogal mouvement ba ca Europe ak Union européenne ne ci RFI ni loolu ab décision la bi nga xamante ne mën na indi ab jafe-jafe ci wàllu kaaraange ca diwaan googe. Dana dem itam ba indi gàllankoor lépp li waa mbootaayu xeet yi di def ngir jàmm am foofe. Ñuy laaj nag lan moo indi position bu Amérique bu bees boobee ci Sahara occidental. Kenn ki xam-xamam màcc ci wàllu diplomatie internationale, diplomatie économique ak stratégie de développement, di wuyoo Amina Laguidi, moom nee na loolu yëpp li ko waral moo di waxtaan wi ñu seq ci at yi ñu weesu jëm ci wàllub diplomatie ak ci wàllub koom. Ñu déglu ko ci micro Khadim Mbaye.
Victoire bu rëy la moom la Maroc am. Loolu nag day firndeel liggéey bu am solo bi nga xam ni Mohamed VI doon na ko def ci wàllu diplomatie. Ku ne xam ne nag waa États-Unis ñoom duñu réew mu ndaw. Reconnaissance bu mag la kon. Reconnaissance bi nag dañu koy firndeel ak ouverture benn consulat américain ci sud du Maroc, mu nekk lu am solo. Loolu nag li ko tax a jóg du politique, ndax am na ci njeexital ci wàllu koom-koom. Loolu nag nekk na loo xam ni yàgg nañ koo gis ci province du sud yi, ndax barab la boo xam ni dañ fay jëfandikoo ci wàllu koom-koom, ci wàllu aada ak tey ci loo xam ni dafa jëm ci wàllu koom-koom. Lu Maroc nag moom dafa yàgg def ay jéego ci wàllu koom-koom ci boobule barab. Depuis ba ñu ko nangoo ci loxoy colonisateur bi ba léegi, Maroc musul génn di investir xaalis bu am solo, rawatina projet bu mag bi nga xam ni moom la ñu jagleel province du sud ngir ñu gën a mën a suqaliku bu baax. Boobule projet nag am na ci lu toll ci 8 milliards ci dollars loo xam ni dañu ko fa teg ngir mën a suqali askan wa, waaye te ñu mën a fexe ba seeni nekkin ñu gën cee mën a taxaw bu baax.
Tribunal spécial bu jëm ci Liban teg na daanu kaso ngir dundu kaso ki nga xamante ne moo di Salim Ayes. Ñu jàpp ne dafa bokk ci Hezbollah. Ñu ngi ko doon toppee lu jëm ci assassinat ci atum 2005 bu premier ministre ba woon Rafik Hariri. Tribunal spécial boobee ca Liban mu ngi nekk ca Pays-Bas. Jafe-jafe ci wàllum jënd ak njaay dox diggante Canada ak États-Unis. États-Unis joxoñ baaraamu tuuma Canada ne day imposer ay limites ci importation yenni xeetu meew yi. Loolee nag Canada weddi nag. Mamadou Aïcha Ndiaye.
Kayit gi ñu xaatimoon ci weeru sulet diggante États-Unis, réewum Canada, Mexique pour mën a jàppale baykat yi ak sàmmkat yi pour mën a jaay seeni xeeti meew ak lépp luy jógee ci li nga xam ne moo di wàllu càmm gi, indi na réeroo ci diggante Amérique ak Canada. Xibaar bi ki ko siiwal di Robert Lighthizer, ki nga xam ne kii nitu Donald Trump la te ñu dénk ko lépp lu war jëm ci wàllu jënd ak jaay. Moom nag nee na Canada daal am na lu mu fell ci àq ak yelleef yi nga xam ne kii sàmmkat ak ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu meew mi doon nañ ko war a jaay ci frontière bi Jubloog bët gànnaar. Ba tax na sax coow loolu indi na kii di ministre bi nga xam ne moo nekk ci réewum Canada te ñu dénk wàllu commerce bi. Moom it nee na lu Amérique di wax ni dara amu ci, ndaxte la ñu xaati moon wax ne réewum Canada loolu la mën a génne ci nangami ci tonne ci wàllu meew, benn tarfatal ay ni felluñu ko ci loolu. Jiixi jaaxa jooju nag tax na ba réewum Amérique ne ñoom dañuy woote waan beneen ndaje pour xool kat ndegam lii Canada waxoon te defu ko, yan daan moo ko ci mën a fekk, ndax dañuy wéyal loolu seen accord boobu bi dox diggante Amérique, Mexique ak Canada. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Montréal, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Kon mu ngoog, Papa Ngagne.
Jërëjëf.
Yemale xibaar bi ci réew.
Merci beaucoup, jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm la bu baax. Mu nekkoon xibaar yi bitim réew yi. Ñu fas yéene dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram yi. Cheikh Tidiane Diagne la ñu ci àndal.
RFM Sport.
Cheikh, dañu koy daal di tàmbale dogal bi nga xam ni kilifa yi jël nañ ko, bëgg a dakkal nag li nga xam ni mooy ndaje yi, xew-xew yi. Ñiy yëngu nag ci wàllu tàggat yaram jàpp nañu ni du bi gën.
Ah, ka ca jiitu nag ci kàddu yooyu le daal di contre lu ni mel moo di Augustin Senghor, moom mi nga xamante ni moom moo jiite Fédération sénégalaise bu football. Moom nag nee na d'accordul benn yoon ci décision googu nga xamante ne jël nañ ko, ndax ba jamono gi ñuy wax ak yéen amul dara li nga xamante ne weesu na, te sax mën nañoo amal activité sport yi, maanaam football gi, ba pare di wéy di respecter li nga xamante ni daal moo di mesure barrières yi. Augustin Senghor nag moom xalaatam googule mu ngi ko jaarale tey jii ci jumtukaay xarala yi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Augustin Senghor nag daal dina yëy yàbbi ci communiqué gi nga xamante ni ministère de l'Intérieur daal dina koy génnee. Moom président bu Fédération sénégalaise de football nag nee na bëggul benn yoon ñu daal di dakkal football bi ci territoire national bi. Ci ay kàddoom nag, lam ca xamle moom moo di bu fekkee ni loolee tàmbali nañ ko ba làbbaliwaat ko, loolu moom mooy rey sport bi fii ci Sénégal. Ne toog benn at wala lu ko ëpp sans def sport ci ab réew, loolee nag day indi njàqare. Mu xamal ñu ne la firndeel li tax ñu war a jouer moo di jamono ji gis nañ ni élèves yaa ngay dem ca l'école ya, étudiants yi ca l'université ya, ñay dem église ña ngay dem église, ñay dem ca jàkka yi ña ngay dem ca jàkka yi, waaye itam cérémonie familiale yeeg religieuse yi, loolee yépp tamit ñi ngi koy gis ci réew mi. Moom ci gis-gisam, Augustin Senghor, dañoo war a jouer ne lu baax la ci santé publique, waaye itam ci ndaw réew mi. Mu yokk ci sax ni am na ci ay dëkk yoo xamante ni ñoom la mbas mi gën a laal ka suñu réew, te teewul teg nañ ay jéego yoo xamante ni dina tax ba ñu mën a wëy di def sport, lépp nag ci sàmmonteeg li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi. Moom maître Augustin Senghor nag biral na itam ni que ni boobu ba léegi monde sportif bi luñ leen tegoo ñu tegoo ko, waaye nag fi mu nekk nii nag jot na ñu daal di toog waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorités yi ngir ñu xoola nees mën a def ba tàmbali waat jongante yi, lépp nag ci respecté li nga xamante ni moom moo di mesure barrières yi. Def sport à huis clos, loolee nag lu mën a nekk la. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci maître Augustin Senghor, moom nag kàddu yooyee mu yëkkati bëri na ñoo xamante ni nag ànd nañ ceeg moom, mu ci mel ni ay président club, ay dirigeants sportifs, naka noonu sax yenn ci taskatu xibaar yi nga xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllum tàggat yaram.
Soda Thiam, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu basket bi, ñoom itamit yëkkati nañu ay kàddu jëmale ko ci décision googu la nga xamante ni autorités yi daal nañ ko jël ngir dakkal bépp activité sportive. Ca ñooñu le, Baba Tandian moom mi nga xamante ni moo di président Saint-Louis Basket Club ak itam Mapate Touré di président bu Dakar Université Club, ñu déglu leen.
Arrêté bi suñ ko jëlee mooy sport ñu éliminer ko définitivement au Sénégal. Donc tey fu ñu toll nii, je pense que Sénégal lépp a ngi dox, lépp a ngi, en tout cas soo demee école ñu ngi jàngi, soo demee université donc étudiants yaa ngi jàngi, soo demee mosquée yi ñëpp a ngi julli ji, église yi ñëpp a ngi dem église. Donc y a que le sport moom lañ fàtte depuis pratiquement at a ngi nii joué wuñu sport, te lu métti la, wax dëgg Yàlla lu métti la. Ñun ay njaboot la ñu yore, ay njaboot la ñu yore ñoo xam ne ay soutien de famille. Donc accepté nañ déjà mesures barrières, il faut respecter les mesures barrières, mais dañuy ñaan Yàlla donc vraiment autorité permettre ñu continuer jouer sport. Toog atum la mu joué ñu sport, bëriwuñu, basketuñu, football ñu, donc lu métti la.
Comme ni ko président Augustin Senghor waxee rek, parce que loolu la ñuy xaar ci président, lu mel ni bu amee nga réagir, mais vraiment en vrai président. Et c'est ce qu'il a fait, vraiment nous le saluons. Moom mooy état bi mu xool, parce que ñun ay engagement la ñu am, dafa am ay salaires yu ñuy fay, dafa am ñoo xam ne dañu leen di dëkkal, di leen dundal, te loolu yëpp ça a un coût, comme ni ko tubaab bi waxee, dafa am lu muy jur si xaalis. Te xaalis boobu suñu sponsor yi ñoom ñoo ñu koy jox, te sponsor aussi bu la joxee xaalis ba pare te fekk manifestation amul aussi du si gis boppam, parce que ça c'est important. Ñu def rek comme ni pays étrangers yi def, moom mooy bi ñu demee ba xool situation bi dafa xaw compliqué, pour éviter sport bi suux, pour éviter club yi ak fédération yi am problème, dañoo permettre ñuy jouer, mais parfois de jouer à huis clos, parfois de jouer avec Peu de spectateurs dans le terrain, yooyu yëpp c'est une organisation rek, on peut la faire, parce que en fait tey club du spectateur mooy yore club, parce que sponsor mooy yore club.
Cheikh, dañuy daal di wax ci football ca bitim réew, waaye dañ koy tàmbalee ci Espagne.
Espagne, seen 13e journée bu seen championnat danañ ko daal di door niki tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee. Genn match daal di am ci diggante Valladolid ak ñii di waa Osasuna. Waaye choc bi ëllëg di samedi ci bu 20h jotee ci heure Ndakaaru di derby madrilène diggante Atlético Madrid féete ci place bu njëkk bi ak Real Madrid féete si ñeenteel place bi. Ñaari équipe yi nag 6 poñ moo dal dox seen diggante. FC Barcelone féete si juróom-ñeenteel place bi ci classement bi, moom dimanche lay daal di jongante ak ñii di waa Levante. Ca France dañ daal di door niki tey jii seen 14e journée. Saint-Étienne dina tase ak ñii di waa SCO d'Angers ci bu 20h jotee. Paris Saint-Germain Olympique bu Marseille ñu nar kaa amal dimanche nag, boobu moom moo di jongante gu ñëpp di xaar. Ci Angleterre, ñaari jongante yi nga xam te ne yu mat a bàyyi xel niki ëllëg samedi di derby bu Manchester diggante Manchester United féete ci juróom-benneel place bi ak Manchester City féete ci juróom-ñaareel place bi. Ci bu 17h30 jotee lañ koy daal di amal ëllëg. Waaye jàppale ni tamit geneen jongante gu nar a am solo 20h samedi diggante Everton féete ci juróom-ñeenteel place bi ak Chelsea bu Edouard Mendy féete ci ñetteel place bi ci classement bu championnat bu Angleterre, Papa Gagne.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu gërëm la bu baax ci yaataluk xibaar yi tàggat yaram yooyu. Ñu fas yéene dikk dal ci xibaar yi yéenekaay yi, fas yéene ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur ak Source A xëy nañu làngale ci lang député ba séddoo ka corona ye ci Assemblée nationale di ca kaalu rëy. Juróomi ka, L'Observateur nee nañu moo feeñ ci Assemblée nationale. Ci juróom ye, ñaari ka garaaw ñoo nga ca. Wopp si di mbas mi xas ni xës ci kaw député yi moo waral ñu teg ci Assemblée nationale ay matuwaay yu yees ci plénière yi ñu fay def. Dañuy wéyal plénière yi, waaye indi nañu ci ay coppite. Yéenekaay bi nañu dogal ba ñu jël bokk na ci ñi plénière yi léegi ci huis clos la ñu koy defee, te it ñi bokk ci bureau Assemblée nationale rek ñoo am obligation ba ñu wute yooyu les plénières. Mu di président Assemblée nationale Moustapha Niasse, juróom-ñetti vice président yi, secrétaire élu yi, questeur yi, président groupe parlementaire yi ak 14 président commission permanent yi. L'Observateur xamal ñu it ne am na benn médecin bu ñu tànnee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Li ñu ko sant mooy muy woolu député yi ci pet ngir defaleen ay test. Cas corona ya feeñ ci Assemblée nationale, Source A mi ngi ñuy wax nañu tëdde ba xamal ñu it ne ñi wopp si tëral ñoo nga ñu tëyee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Am na ci ñoom ab député de la diaspora. Les Échos nañu am na yeneen ñaari cas corona yu yees yu feeñ ci Assemblée nationale. Mbas mi ak ni mu féetéralee ci réew mi, journal bi nee nañu moo tax ba ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr def ko mbirum waxteel mu rafet. Nee na lu toll ne tarfatal ay ni dee su ko mayeti. Mesures yi nga xam ne teg nañu ko ci réew mi ngir moytu lawal coronavirus bi, danañu fexe ba askanu Sénégal wàccoo ak moom. Ci xët mu njëkku Soleil national mu ne ñu fa bu jaree ñu gën a taral mesures yi dinañu ko def. Libération nañu moom ministre de la Santé ak Action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay dëggal ne deuxième vague gi ñu doon ragal am na ci réew mi. Abdoulaye Diouf Sarr nee na deuxième vague gi ñëw na. Le Quotidien nañu làmbaay ñaaw na ba ñuq, yëf yi xeeñul neex. 100 cas corona ak benn yu yees am nañu ko ci réew mi démb. Abdoulaye Diouf Sarr di ñu wax ci journal bi nañu dafa neexut a dégg rek, waaye dëgg gi mooy deuxième vague gi moom am na. Ñoo ngi ci deuxième vague. Ngir bëgg deuxième vague gi wàggee ci àll ba, yéenekaay bi nee nañu moo waral ba kilifa yi réew mi dellu ci mesure woon. Barab yi nga xam ne nit dañu fay faral di daje, jël nañu dogalu tëj leen. Vox Populi nañu AFD, Antoine Abdoulaye Félix Diome moo fa jaar. Li ko Aly Ngouille Ndiaye batale woon moom la bàddali, mu di arrêté yi nga xam ne dafay aaye ay dajaloo ak di dugg ci yenn barab yi te dee masque wu. Plage yi, terrain sport yi ak espace public yi ak salle spectacle yi, ministère intérieur tere na fa ay daje. Masque wu git, journal bi nee nañu fa la force la ci wata yi, ci service public yi ak ci service privé yi. Marché yeek centre commercial yi santaane nañu ko fa. La Tribune fàttali ñu ne lii di rébellion gi moom yàqu na. Covid 19 bàjjo bi annulé na lépp. La Sénégal nañu ñu Covid 19 bi gën a rey ba ñu dee, artistes yi ca la ñu bokk, ne ñoom ku ne xam ne ne jamono ji seen traite la. Sportif yi yàqule nañu ak ñi nga xamante ne ji dañoo bëgg feet ci seen xel. Xelu Mahmoud Saleh, journal bii di Walf Quotidien nee nañu bo dalee du lool. Walf Quotidien dellu si ci dañu xamal ne guddi yi ñu toll mooy l'homme à abattre, maanaam ki ñu war a fexe sànk ci biir APR moo di Mahmoud Saleh. Moom ministre d'État, directeur de cabinet bu président de la République, mbokki APR am yi xajootuñu ko. Ennemi public numéro 1 la ñu ko def jamono ji. Yéenekaay bi dañu te nag li ci doy waar mooy ca cabinet bu président de la République fa la kurpañ yi tàmbalee tàkkee, te it du naax lijjanti ndax président Macky Sall ak parti bi ni mu tëddee kenn amul ci moom yaakaar ngir mu lijjanti li xew. Mahmoud Saleh mi gaay mi di alde alde, Le Témoin xëy na ko joxota mu njëkk, xamal ñu lu bari ci moom. Ay jaar-jaaram ci politique bi dellusiwaat na ci géew politique bi ak ni mu tëddee ci réew mi fan yi. Journal Enquête am na ci seetlu, yëral xët mu njëkk Yéenekaay bi booloo doon benn ba féewaloo jaare fa gasax. Enquête nee nañu ñaari rek moo mën a am ci opposition bi. Cheikh Bamba Dièye mel ni ku koy dëggal ci xët mu njëkku yéenekaay bi, nee na ci waxtu booloo ca la ñu toll ngir mën a xeex xeex bi. Xew-xewu jamono bu barewul lu ñu koy gis, moom la ñu gis ci xët mu njëkku L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Benn Chinois moo ëmbal benn xale bu jigéen bu ko doon liggéeyal, ab caissière am la woon. Yéenekaay bi nañu ba ëmb ba jollee, Chinois bi dafa yóbbu xale bu jigéen bi ci benn infirmier bu am 75 at, maanaam 75 ans, ngir mu yàq ëmb bi.
Universel Pousse, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, mu nekkoon yéenekaay yi, ñu koy gërëm bu baax. Fas yéene dikk daal ak yéen nag ci ponk bu mujj xibaar yi digg njolol gi ci rajo Futurs Médias. Ponk bi nag di dogal yi nga xam ni kilifa yi jëlati nañu ko, mu aju ci wàllu mbas mi, ci dakkal lépp loo xam ni ay yëngu-yëngu la ak i xew-xew ak i ndaje. Loolu nag, ndax ñoom kilifa yi ci boppam sax dinañu ko mën a matale am déet? Ndax askan wi ci boppam am nañ ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne ñoo ko ci defal seen bopp? Loolu mooy li ñu fas yéene waxtaane. Dinañ ci ànd ak Alioune Tine. Alioune Tine nag jëmm la joo xam ni ràññee nañu ko bu baax ci xeex lépp loo xam ne àq la ak yelleefu doomu aadama, jiite think tank bi di Africa Jom. Monsieur Tine, Alioune, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Ñi ngi ci ànd ak Sadikh Niass, moom mooy secrétaire général bu RADDHO. Ñu ngi lay nuyu, Sadikh.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu seen auditeurs yi, di nuyu sama nattango bu Alioune Tine, sama xarit.
Jërëjëf. Dañ koy tàmbalee ak Alioune Tine. Alioune, dégg nga dogal bi nga xam ni kilifa yi jël nañ ko, ministre de l'Intérieur yaatal na ko ci salle de spectacle yi ak ci yenn ndaje yi ak lépp li nga xam ni daal daanaka ndaje la. Ndax jàpp nga ni dogal bu baax la ak dogal bu mën a am njariñ la? Nan nga gisee dogal bi ci jamono ji ñuy waxee deuxième vague ak loolu?
Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi nuyu bu baax sa dex, sama xarit, sama rakk bu baax bu jàpp RADDHO. Question bi nga posé ci jamono ji am na solo, am na maanaa. Mesures yi nga xam ne aussi gaawtu nañ jël ko, mun nañu comprendre que am na menace bu bees te mbir mi mu ngi gaaw, ñu ne ah, nañ fagaru jël mesures yi. Waaye foog ñu xam ne mbas mi, niñ ko xamee léegi moo ëpp niñ ko xamee woon. Te it am na ay matuwaay yoo xam ne su fekkee ne jël nañ ko, même bu fekkee ne sax am na ay rassemblement, bu fekkee ne matuwaay yu respecté nañ ko dëgg dëgg dëgg, mun nañu musal. Te ci ni ma ko gisee daal, boo fekkee ne fi ñu toll ak mbas mi, lim fi bàyyi bi njëkk bi, lim fi bàyyi ci situation économique, c'est catastrophique. Tey boo xoolee nga ni waat économie bi da nga koy congelé wala nga reconfiné ko, dee rek lay andi. Kooku moom il faut que ñu def attention.
Dee ci économie lay indi, dee ci économie.
Dee économie lay indi, parce que tey xiif rek am na Sahel, Sahel yëpp dañu xiif. Te ñu ngi koy wax te mbas mee ko indi. Te li nga xam ne mooy secteur informel bi nga xam ne bu leen dalee day metti, muy musicien yeeg, te ñoom war nañ dund te sonn nañ lool. Salle de spectacle sonn nañ lool. Donc tey il faut que ñu xalaat bu baax bala ñuy jël li mesures yi ñuy jël. Te xam nga tey lu ko am mooy ñun ñi amuñu conscience que mbas mi bees na, mi ngi ñëw, jëluñu seen batuwaay. Donc il faut que ñu am une stratégie de communication boo xam ne dafay global. Et puis ñu organiser ñun ñi de manière à ce que bu fekkee ne am na ay rassemblement, mu am ay mécanismes, am ay observatoire, am ñoo xam ne dañuy fi ne ñu respecter règles yi. Distanciation physique, c'est important. Masque yi, c'est important. Gel, c'est important.
D'accord, Alioune.
Te léegi dafa wàññeeku.
Merci beaucoup, dinaa ñëwaat ci yow, Sadikh Niass. Doo déglee, soo fekkee déglu nga Alioune Tine, am na lu am solo loo xam ni wax na ko ci biir waxam, ndax ku ne xam na ni mbas mi ba muy doog a ñëw umpale woon nañu ko, waaye loo xam ne dund nga ak moom daanaka léegi mu am mat at 9 weer. Est-ce que matuwaay ya nga ci jëloon moom nga war a jëlaat, wala da nga war a xool beneen matuwaay boo xam ni moom ngay jël, parce que nekkatul gan léegi, mbas mi nekkatul gan ci biir réew mi?
Jërëjëf. Moom mooy loolu moom lu dëggu la, ndax lu ne këtt ne jot na fu mu ne nii mooy ne mbas mi moom ñëpp xam nañu nu mu nekkee, te du la nekk loo xam ne ni dafay gaaw a jógee de. War nañu jàng effectivement ci vague bu njëkk bi li ñu fi jàngoon, jàng yi ñu fi defoon, léegi la ñuy war a jariñ nag ci deuxième vague bii. Moo tax ñu ne ci communication bi nañu ko renforcer ba mu gën a li ñuy wax cohérente, mu am communication cohérente. Mesures yi aussi Na am ay mesures yoo xam ne day am cohérence ba nga xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg ci seen bopp yi. Ndax boo ne dañuy tere ci mbedd mi ku fa daje wala dañuy tere ñu football, ba pare bàyyi marché yaa ngi dox. Nit ñaa ngi buuxante ci Ah, école moom mënatuñ koo tëj léegi.
école yi, université yi.
Ah, dama sama xalaat mooy daal waruñu ko xalaat sax. Ndax mënuñoo toog ay 2 at nit ñi duñu jàng. Loolu dañoo war a xool nag nan la ñuy def, comme ni ko président bi waxee woon ba léegi, defe naa loolu moo ngi gën a Il faut ñu xool naka la ñuy def ba nga xam ne dinañu def suñu économie bi di daw.
dund ak jàngoro ji.
Ndax ñun réew yu néew doole lañ nekkuñu comme réew yu am doole, am ay économie yoo xam ne mun nañ toog 2 at du ñu liggéey. Loolu mënuñu ko. Nañu continuer di liggéey suñu économie, mais nañu xool naka la ñuy déplacer centre bi ba nga xam ne au niveau communautaire ñu responsabiliser nit ñi, ba ci famille, ba ci père de famille, ba ci chef de quartier yi, chef de village yi, ba ci chef religieux yi, ba ci jeunes yi quartier yi, ñu responsabiliser leen. Moo gën ñu indi ay mesures yoo xam ne dañuy teg ay police comme ni ñu ko defee woon bu njëkk, ñuy jàpp nit ñi di dàqee ko dóore ko, yooyu du ko sottal. Nañ fexe ba dugal ci boppu nit ñi xeex mi que ne xeex bi ku nekk ci ñun daf ci war a bay waaram.
D'accord.
Ba nga xam ne communauté bi dina si jóg, ñëpp jóg si, ñu jàngat jàngat yi ñu amoon ci bu passé, ñu jëfee ko fu mu ne nii.
D'accord.
Mais xalaatatuñ sax di tëjaat économie bi, di tëjaat nit ñi. Dañu nekk ci secteur boo xam ne réew moo xam ne informel bi mooy dundal. Bu ñu tëjaatee fii, da ngay gis li amoon di ñu di mbënn mi yooyu, xale yi di dem. Vague bu njëkk ba xëy na informel mesures yi ñuy jëloon moo impacté ci seen kaw ba nga xam ne mënatuñoo dund.
Voilà.
Loolu nag lu jare éviter la.
D'accord.
Ba nga xam ne dinañ ci jàngat, jàngat yooyu dañ ko war a appliquer léegi léegi.
D'accord. Léegi Alioune Tine, laaj bi nga xam ni moom laa bëgg a dikk ak yow rek mooy ku ne gis na arrêté bi nga xam ni tukkee na ci ministère de l'Intérieur. Li mu wax mooy rassemblement yi ci lieu public yi ak yenn lieux yi, mais loolu dafa mel ni lu vague la. C'est-à-dire naka lañ koy jëfee? Par exemple àjjumay tey ji, nit ñi ngi ci jumaa yi di julli, école yi nit ñi ñi ngi dem jàngi, te loolu rassemblement la. Lan la ñu mën a wax ci lan nga mën a wax ci communiqué bi nga xam ni gis nga ko?
Xam nga, li ñu war a jàng ci communiqué bi, li ñu war a jàng mooy li nga xam ne Niass wax na ko. Mbir mi jaar na fi. Te bi mu fi jaaree, am na quand même ay manifestation yu mag yu ñu def, jël mesure yi nga xam ne ñoom la ñu war a jël, muy mesure barrière yi, te indiwul kii bu bari. Man damay fàttaliku màggalu Touba, parce que dama ko seetlu bu baax, dañu communiqué bu bari ci bi ñuy def màggalu Touba, jël ay dispositions yu rëy ci bi ñu jël màggalu Touba. À la fin, mais gis nañ ne effectivement liggéey boobu ñu liggéey ci impact yi ak mesure barrières yi, mais am na ay effet. Maanaam yoru so kiiwu fi. Donc mën nañu organiser ay rassemblement, respecter mesures barrières yi, te effectivement mbas mi du dem. Mais loolu pour mu am, il faut que sénégalais bu nekk def ci boppam que moom ci boppam dafa war a nekk espèce su frein. Dafa war a freiner mbas mi ku ne. Donc dafa war a am conscience que moom ci boppam vecteur la, mais aussi frein la pour mbas mi. Loolu bu ñu ko defee, parce que tey booy xool àdduna bi yëpp, dañoo sonn. Pauvreté bi dafa augmenté. Soo indee ay contraintes yoo xam ne ñun ñi attanuñ ko, mais révolte ngay indi.
Tout à fait, tout à fait.
Ay révolte ngay indi.
Ok, d'accord.
Coercition bi dafa war a am.
Te révolte yi bu amee aussi da ngay dellu ginnaaw rek. Bu révolte yi amee da ngay dellu ginnaaw rek.
Loolu sax baaxul.
Voilà, bu amee aussi da ngay dellu ginnaaw rek, parce que gis nañ ko fi loolu aussi.
Exactement.
Voilà, d'accord. Sadikh Niass, mbas mi dañu koy jiiñ askan wi naan relâchement, maanaam dañu bàyyi seen loxo, dañu bàyyi seen loxo, wala feebar bi ci boppam moo neexul a téye, moo neexul a xeexal. Pour yow, lan nga ci gis?
Man, pour man, ñaar yëpp la. Bàyyi nañu suñu loxo, ndax biñ demee ba mu wàcc ay 10 cas, ñëpp dañ ne affaire bi jeex na. Nga gis gisatuloo woon sax ay gel, ay kii commencé, masque yi takkatuñu ko. Bàyyeeku bi ci la, waaye mbas mi ci boppam, feebar bi ci boppam moo naqaree comprendre. Ba léegi nit ñi comprendre la guñu ko. Am na ñu ne bàyyeeku bi la, am nañ, man xalaat naa ne bàyyeeku bi la ak leneen. Ndax climat bi tamit ñu ngi koy wax, ñu bëri waxuñu ko.
Waaw, mooy seddaay bi.
Pour man ci la bokk.
Dëgg la.
Mbas mi, climat bi dafay ànd ak climat, day ànd ak yeneen yeneen. Waaye bu ñu bàyyeekuwul nag, quel que soit le cas, mbas mi moom day déplacé wu nit ak nit. Donc contact moo koy joxe. Bu ñu wàññee contact yi, dinañ ko wàññi bu baax a baax. Defe naa mesure barrière yi am na ci solo. Mun nañ ko jàppagum noonu, waaye boo gisee réew yi ñu dañoo jógandoo.
D'accord.
Donc du bàyyeeku bi rek, waaye bàyyeeku bi la ak yeneen facteurs yoo xam ne nii inexpliqué. Mbas mi ba léegi kenn mënu laa wax à 100% ne lii la, lii laa ci wóor na ma ne lii la. Donc lu ñu moytu la. Def li ñu war daal ba pare. Li ci def ñu bàyyee ko Yàlla.
Sadikh, ma gërëm la. Xam naa ni damay daal di jeexale ak Alioune Tine. Lu jëm ci mbas mi, Alioune Tine, xam nga ni fi mu nekk nii jël nañu dogal yi comme ni nga ko waxee. Ëllëgëm lan la bu fekkente ni lii moo wéy ci suñu koom bi nga xam ne tiit nga mu dee?
Waaw, léegi ëllëg mesures yi daal, bu ñu jëlee ay mesures yoo xam ne day rey koom bi, ñun ñi sax bu ñu demee ba ñu bëgg a dee dañuy weqatu. Donc ñun li ñu comprendre mooy comprendre nañu gouvernement. Comprendre nañu mesures yi nga xam ne moo ko jël, mais gouvernement bi tamit na ubbi noppam.
Ak it béy ci sa wewu tànk, ndaje yi muy tere mu njëkke ci.
Exactement, parce que li xew Assemblée nationale rek wane na ne que on n'a pas prêché d'exemple. Donc mbas mi, il faut pas paniquer, parce que am na ay mesures yoo xam ne dafa mel ni panique moo koy andi, te panique aussi c'est pas bon conseiller. Léegi daal nañ def nañu waxtaan waxtaan bu large. Déglu ñun ñi xam am xam-xam. Ba pare def campagne de sensibilisation bi ak jël mécanisme yi nga xam ne mooy arrêté mbas.